Billahi mina seytaani rajim. Cheikh Ibra borom 236 moo ñëwaat chaque jour rek ak bi mu leen di jox. Lii mooy lan? Mooy soq. Xanaa jigéen ñi xam nañ ko bu baax, mooy soq. Waaye nag si côté góor gi moo tax ma def ko. Lii nii dong góor gu koy lekk, góor gu koy lekk, sa sàkkara day dëgër, day mel ne yat. Waaye nag chaque jour danga koy def sa lal daal wala sa néeg. Chaque jour saa boo yeewoo nga comb si, saa boo yeewoo nga comb si. Waaye nag dama ko indi pour ki nga xam ne dafa manqué kàttanu sëy. Boo xoolee lii mooy wala xadd dalla min comme jibalan kasiran, moom laa bind nii. Juróom-ñaari yoon laa ko bind nii, jox naa ko ñu bari, ñu bari ñam nañ ko. Juróom-ñaari yoon laa ko bind. Def ko saafara, da nga koy def saafara. Boo paree nag da nga koy def si biir fii, kaase ko ko. Boo ko kaasee nga jël lii denc ko benn fan, benn fan rek nga ko denc. Après saa boo xëyee di si lekk, saa boo xëyee rek di si lekk, ni mu tuutee nii, saa boo xëyee di si lekk, da nga mel ne fasu naaru góor de. Waaw, da nga mel ne fasu naaru góor. Waaw, bu dee benn jabar nga am, bay boo nga takkaat keneen, ndax moom soxna si dañ la wax takkal keneen. Waaw, wala xadd dalla minkum jibalan kasiran, dinañ si ñëw bu baax a baax pour ñëpp. Waaye daal nii ma leen ko waxee daal ngeen koy defee incha allah. Ni bañ vidéo bi gudd bu baax a baax a baax. Ñu ngi jéggaluwaat ñëpp. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi sallallahu ala Muhammad.